Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal, ngeen ñaanal ñu. Ñu del siwaat ak yéen ci naafila bis bi, guddi 11, ku ci julli ñeenti rakka, rakk bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa al kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Ginnaaw bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim 70 yoon, daal di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci man 70 yoon. Def na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Laaye bu ci nekk def na ko ci bindal jaamu Yàlla at, te dana mel ni itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñi xiif, woddu 1000 ñi rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la, moo xam lu tooy la. Def na ko musal ci balaa yépp ak fitna ak xiif ak ràgg ak saddum jinne. Def na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Jërë ngeen jëf.